La solution mi ngi en face Walfadjri, am nañu ndoxum siti.
Am nañu ndoxum siti mu baax a baax. Waa piyaas bi duñ si bàyyi kenn, ñoom ñëpp la ñuy nuyu te di leen ndokkeel. Ndoxum siti mi nag dalay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Hémorroïde.
Hémorroïde si biir ak si biti.
Estomac.
Estomac it hélas bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Booy wax baal alaas mooy xool te xool sa caméra ah.
Moo may xool. Moo ma xool, moo ma xool de.
Boo xoolee pression la lay indi. Bàyyi.
Damaa xool, ma xool ko pour mu wàcc. Pour ma mën a Waaw.
Ah, pour mu wàccee xool. Ah, code phare dafa nga def code phare kenn mu Wàcc.
Waaw kay, très bien.
D'accord, estomac.
Estomac son yi bu lu mu wex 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 wex, jëlal. Ginnaaw ba nga jëlee suñu estomac ba pare, demal nga song lu wex, lu mu doon doon, lu mu wex xat xat xat, bu la neexee sa ab mif mifma nif ma nga dem ŋànk ko muucu ko.
Ma lay xool parce que dérapé yi ngay dérapé naan.
Niima.
Niima kan mooy.
Yow nii maa nit ku wér sax du ko naan.
Alors xam nga lii mooy may ñu Loolu bu ko fi kenn dugg nga naan niima, nan ngay jëlee niima dina am.
Niima bi nga muucu ko ba xam ba ngay xool dëgëre sa caf. Di muucu ba xam wex wexaay.
Nan la nit yi nan.
Yaa yow mi dara dal doo dem yëg yow nga jël niima xool ba xam yow ndax di nga estomac wala déet, nga bëgg koo wax ki nga xam ne dafa faj estomac ba pare nga ko jël, bu la neexee jëlal neex ma yow ñu xalaat léegi rey nit ñi nga bëgg. Ah non, quand même, soyez sérieux. Xool nga fi mu jógee niima.
Niima baax na de.
Lu wex xat.
Nan la nit di jëlee, nan la nit di lekkee nii ma?
Non, da nga koy muucu ndox mi, da nga koy yéey muucu ko.
Waaye léegi bu subaa kon bu subaa Dinaa ci defar lu si ma indi ko fii nga naan ko ba pare.
Waaw léegi boo dem léegi demal yéey ko muucu.
Si bi non, man estomac mu.
Waaw, dañoo nga testé ndax di nga estomac wala déet.
Aco kon daal estomac baa ngi noonu, mbokk yi, ñoo leen ngeen jël si ko.
Asma.
Asma it wax naa leen ko, yéen ñi nga xamante ni sax seen kër dafa am ay yoo ngeen bëgg a dàq yooyu. Gis naa ñoo xam ne dañuy dem rocc am nifma di ko taal pour saxaaru su nifma bi dàq yooyu. Yow mi asma boobaa su duggal si biir saxaaru su nifma yi du la def dara.
Du ko jógal niima moom tey.
Assane, est-ce que géntul nii ma wala moom?
Non, nifma dañ si dàq yoo.
Waaw, bàyyil nii ma.
Yow daaw ñu si dàq yoo daaw.
Ma ne léegi nii ma, bàyyil nii ma. Bàyyil nii ma.
Bàyyi nii ma.
Waaw.
Voilà, kon daal yéen ñi nga xam ne da ngeen asma ak lu mu asma bi garaaw garaaw, si kàttanu suñu borom bu ngeen ñëwee jël suñu asma bi te topp traitement bi, si kàttanu Yàlla di ngeen tàggoog moom.
Ballonnement.
Bala maa it yow mi ballonné, ñëwal nga jël si ko.
Tànk yi xar.
Tànk yi xar wala boog ay góom, boo ñëwee si kàttanu suñu borom da nga tàggoog moom.
Mag wala xale buy saw.
Ci loo yëg dem sawi ñëw tëdd.
Tànk yi xar.
Tànk yu xar, jëlal nga defaat ci wala boog ay góom melaat na meloon.
Raay mu sedd.
Guy yu loo yaakaar ne bokk ci njëkkee ko.
Néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ, bu bàccee leerul demal nga faju leneen, xam ne du ñàkk mën a bàcc.
Karaw gi dagg di ruus.
Loolu moom dakk na fii ci bitigu solution.
Solution plus.
Solution plus, ñëwal nga jël si ko, yow mi nga xamante ni yaay gis mbaax muy metti.
Wala koo xam dafa amee biir bi metti.
Biir bi metti wala biiru taññi am alaas àgguma si taññi de, biirub taññi de àgg naa sa de am ma dëpp.
Bopp bi metti. Dañu ma
Biirub taññi, xam nga biirub taññi.
Biir taj boobu.
Yow xam nga ko may fàttali mbër mi kullu min nafsin saa'iqatul mawt, gaa yi ni ko ah, mu ni saay waxal wala ma dëpp. Gis nga ko, mu ni ko saay delloo si ma ba pare, mu ni nii nag di dëgëral naan ko saay waxal delloo si ma wala ma kii waa ji ko noonu fi nga jàpp foofu la. Journaliste bi da koo naawal de, mais li mu wax noonu la. Ay Diagne Royal wala boog sax ku soxla boutique La Solution, numéro yaa ngi noonu, Abdou To dafa leen ko mu ni fàng daj ji noonu ci kaw. Ñi ngi en face Walfadjri, benn siège la ñu am bu dee fii ci Sénégal. Bu dee ci Afrique nag, gannaaw fii Gambie képp nga ko mën a amee ca Yaya Bangoura. Ñu ngi nuyu suñu gars yi nekk ci bitim réew, ñaari njogaan yi li ñuy jël nuyoo bi teg ko seen loxo, muy Ibrahima Ndiaye ak Assane Ndiaye, njogaan yooyu ñu ngi leen di nuyu.